Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a.
Jàmm.
Ah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Waaye Guigui, ñu fekk la nag fii tey si point de presse bi nga xam ne mooy Oumou Sow. Lan mooy sa relation ak Oumou Sow?
Waaw, Oumou Sow, foog naa ne sama relation ak moom, Sénégal yëpp xam nañ ko. Man léegi fu ma dem, suñ ma xoolee ba pare, dañ may naan an Oumou Sow. Donc loolu sant Yàlla la. Ngay ànd nit mu sincère ba mag, xale, ndaw, ñëpp di la taqale ak moom. Loolu dama ciy kontaan bu baax a baax. Ñi bokk milieu bi nag, mu jiitu ma fi vraiment, ma ñëw mu yaatal ma ba di ma jiital sax, loolu dama ko koy sante bu baax a baax.
Tey nag nan ngeen di waajal li nga xamante ne mooy anniversaire bi Oumou Sow di waajal? Nan ngeen koy waajee, yéen ñii di ay proche am, di ay xaritam?
Waaw, Oumou Sow moom, ku ko xam xam na ne man moo baax ci sama bés. Oumou Sow mooy njëkk ci sama bés, moo siy mujj. Donc lii tey sama bés la, sama bés la. Donc man li may ñaan rek mooy Sénégalais ñëw fay Oumou Sow borom, parce que Oumou Sow nekk na koo xamante ne du tànkam lu. Oumou Sow, yow tey boo xewle woon sax, nga woo ko, nga invité ko, day ñëw. Donc may wax Sénégalais bu ñu xaar ku leen yëgal, comme ni ma koy waxee à chaque fois, Oumou Sow ñëpp ko xam, mais moom xamul ñëpp. Bu kenn toog ne yëguma du ma dem. Maa ngi ñaan Sénégalais ñu ñëw jour boobu Sorano wàcc ba ñu xam ne Oumou Sow daal borom rek lañ ko fay. Parce que lenn dafa am Sénégal, chaque fois dama koy wax, nañu bàyyi di rendre hommage nit après. Oumou Sow instant yi toll ci digg nëndëm laay wax la ko ñu war a ñëw wan moom mooy kan, wan ko liggéey gi mu liggéey yëpp, parce que album bi ku ko déglu xam ne album mu neex la. Donc may ñaan Sénégalais yëpp ñu ñëw.
Guigui nag, mun maa taxaw ak yow ba jógee ak yow ba pare ak yow te duma la laaj li nga xamante ne mooy lii xew si réew mi fan yi ñu koy dégg en tant que jigéen, en plus ngay porteuse de voix boo xam ne boo waxee ñëpp déglu la, violence faite aux femmes bi nga xam ne lëmbe na réew mi, lan nga si am loo si wax, Guigui?
Waaw, xanaa am lu ma métti, parce que am na sama benn woy bi ma génne woon sama album bi 2016, muy "Bul ma di doo, bul ma di saaga". Loolu wax naa ko si, muy violence yi nga xamante ne ñu ngi koy métital, ñu ngi koy def jigéen ñi. Donc mu nekk loo xamante ne muy mag di ndaw, muy góor di jigéen, ñëpp ko war a bañ. Donc à chaque fois nag jigéen ñi dañ leen di accuser, lu jigéen def ñu ne moo tooñ, lu nekk mu ne moo fa demoon, moo ko waxoon, moo fa defoon, mais rien ne justifie violence, parce que violence animal sax mérité wul violence, asatuma ak nit boo xamante ne mi ngi dund ay famille yaakaar ci moom, mu nekk nit ku am jom, nit nekk nit ku nekk ay nit sax laay, parce que bëri nañu ñu am jom, parce que ñi ñu wane ñëpp, bu ñu wanee, bu ñu la waxee seen image sax, yow da ngay tiit, tellement que dafay nekk ay nit yoo xamante ne ñu amoon, ñu naroon amal njëriñ société bi la, ñu jël leen ci ay affaire de ñàkk fayda. Nit ñi nañu xoolaat seen bopp, góor yi nañuy muñal xale jigéen yi, parce que góor yi léegi du ñëpp nag, mais am na si ñoo xamante ne jigéen sax la leen tane, parce que dañuy dàgg sant ak jigéen, dañuy xeex ak jigéen, dañuy xuloog jigéen, dañuy wili pande jigéen. Donc góor yi nañu xoolaat seen bopp. Je pense que am na solo trop.
Waaw, bu jógee si loolu nag, Guigui ci lan la nekk nag?
Waaw, maa ngi ci sama préparation sortie d'album, incha Allah. Ça sera le 18 mars au Café de Rome. Donc ma leen di invité yéen ñëpp, presse bi, ngeen ñëw teewe ko, wasaare ko ci monde bi. Album bi nag dama ko wax, nee naa nañu fàtte lépp ci Guigui. Waaw, Guigui rafet na, Guigui jekk na, Guigui lii, Guigui laa, yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Nañ ne Guigui wëy bi am na sens, wëy bi neex na, nañ ko déglu, parce que dama si investir, sonn ci, dem ci Allemagne, dem ci France, dem ci Suède, dem ci fépp foo xalaat ci àddina bi, dem naa fa pour jël yeneen sonorité. Tey rek bi ma amee séance d'écoute ak samay staff, dañ ma ne vraiment Guigui liggéey nga. Ñoo xamante ne sax dañ koy doon déglu di jooy, tellement que fond musical bi dafa am solo. Na ma gars yi déglu bu baax album Esprit mi ngi ñëw, album 11 titres lay doon, incha Allah. Woy naa ci lépp li nga xamante ne dina jëmaleel réew mi kanam. Donc may ñaan presse bi, yéen ngeen teel a ñëw, parce que 15 heures le point de presse la, suivi de cocktail. Comme si koor la ñu nekk, mënu ma def show kees, mënu ma def dara, mais album bi dafa bokk ci sama liggéey, donc dama koy génnee. Mais incha Allah bu ñu paree ci koor bi, bu ñu passé koor bi, incha Allah dinaa def li nga xamante ne mooy événement yi, soirée yi ak yooyu noonu yëpp, incha Allah.
Merci beaucoup.
C'est moi, merci.
Merci.